Yeah, suñu flow day carré, si si day carré. Bu leen jéemu iri kenn, affaire bi man ak yéen la, nigga. Yeah, aha. Yeah, dama dugg sa biir gàlle di la ko sëkkatal. Saxaar si bakkan baat bot gémmiñ égal a sëkkatal. Yeah, waxtu du ma raw même su prix bi jotee. Ana safara bu mun na lakk taal. Munoo jël te di fil jël fil li ngay teg ba borom fi tapet. Yeah.
Hip hop bi suñu demee foo ñu tobal ndomboto esere suñu liif na xol yaatu.
Suñu fuloo day jombal yëkkati tànk teg job rek tax ngay am presse rap si dark jëm si ligue indil mooy sa faka dégguma dootul yomb nigga. Yeah, dégguma dara dootul yomb nigga.
Aha, na gaaw ni cak cak tayfin wala kat kat bagage ni taftali du hasard may takki diis tike bi pare ni pakoti ainsi yëpp la nara lekk soo ma ko yéeno benn appétit war ma nomo munoo ma daan lekk sa MC ni doomo daa yaa ko lekk dinga ko fay man.
Te ma rap demb ak barke demb tey ñu def ma cimbi sa gela tracel palan tax mu def ma nit bi boro joxuma cer gi ndax kilifa laa ci kër gi ku dee si marché yaa tàggee sa bopp li nga mënul jéem ko faar respect bégal ñi la topp ah man ñi ma sopp mooy maag xale ba ñi ma topp seen dégg-dégg maa ko fayet maa waral ñi ma topp maa waral ñi ma topp.
Aha, si faale bos lumminino homo hollataka men. Yeah, si wona minen dari rap pular o towataka men.
Yeah, ins bi ñooy cek ci ins bi ramaay ni rab la ñuy teg ñoo gën a teg ñoo gën a doof freestyle la ñuy def. Yeah, ñu ngi nii ci benn studio di leen ko tegal ngeen di geer di leen ko bàcc ni yéen nigga. Kaay fi xir bi da lay dal xam nga boo pare di nga ko dal na ko dal ma duma tiri duma daw ma gën a nice freestyle lay def anything bu yaboo nga def ko sa xel. Yeah, anything bu yaboo nga wax ko sa get nigga. Bu yaboo nga wax ko sa get nigga. Yeah, 17 heures maa ngi toog sama gàlle seetaan match Sénégal xaw ma kan ak kan. Yeah, naaru message ma ne ma ji nanga teel a pare. Yeah, mbaaf ci laa jug sangu wër sama xaaf gisuma ma fompe sama cuus daa di sol bipe yank pour mu call ma amul crédit ma xaw a dof ci laa genn romb Freddy ma samse boy bu mool toog ci tali bi. Yeah, romb benn soow mu may xool ne ma ji looy def ni foo jëm podium wala rajo. Yeah, ma ne ko émission la am ci DJ Mor def ma koj ci laa njàpp daa di gis benn naar gàjji benn doj xaw a fakka salu daa di jugaat ainsi boobu maa ngi àndal ak Adams di jëndi ton xam nga dema kon ci la defee may ma tuuti kaani café xam nga café dema ko buggu loolu loolu duma ko café. Les MC aujourd'hui ne savons pas qu'est-ce que le respect. Si c'est ça nous le RAP ne saurons pas ce qu'il a fait. On a fait l'histoire de la musique. Check. MG la man. Yow. Na dugg seen biir gàlle di leen ko sëkkatal. Saxaar si bakkan baat bot gémmiñ égal a sëkkatal. Yeah, nee naa leen bakkan baat bot gémmiñ égal a sëkkatal. Du man ak yéen nigga. Yeah, bu leen jéemu iri kenn. Yeah, bu leen jéemu iri kenn affaire bi man ak yàlla nigga. Yeah, ku mun na def ku munul na bàyyi nigga.
Aha, di ko bëggee général waa famille Kande ndiga. Aha, ndiga Adam Kande borom wasa dun MG la. Yeah, ok.